Incha Allah.
Waaw.
Yàlla yàlla kontaan.
Waaw, man damay joxe benn message rek en tant que invalide de guerre.
Ci gàllankoor, waaye taxu ko découragé. Ñax ñàkk na ci benn tànkam, waaye taxu ko découragé, ba léegi mu ngi ci mbir mi. Kon ñu may ko deux mots rek, ñu tëje ko dem.
Waaw.
Yàlla yàlla kontaan.
Waaw, man damay joxe benn message rek en tant que invalide de guerre. Ñëwee ma fi nag ñëwu homme de tenue nag, dégg ngeen. Dama fee ñëw ñëwu patriote, mais patriote bi ma ñëwu patriote bi ma fi ñëwee nag, damaa ñëw pour dëggal li fi saawaay def, ndax 25 ans dama koo xeex si nguur gi fi nekkoon. May xeex di xeex di xeex ba Yàlla def mu ñëw recevoir ma, ma taxaw ak moom. Moom président Ousmane Sonko, man li tax ma koy topp mooy daf maa wax dëgg, ma gis dëgg, xam luy dëgg. Ndax li ñu doon xeex démb ba tey, bu fi toogoon benn Sénégalais du gis benn militaire buy xeex, benn invalide du marche. Mais dañoo dem ba xam li xew. Li xew nag mooy ki jar a topp moo jar a topp, ndax moo fi indi dëgg, moo fi indi jub, jubal, jubanti. Man nag message bi may joxe rek mooy képp ku ma xam xam ni man maay Ndoye bu Sonko. Tànk bii dama ne woon bii mooy sama coupe d'Afrique, mooy sama coupe, mais coupe bii kan laa koy jox? Président Ousmane Sonko, ndax moo koy yelloo. Ndax lii nii ba ma koy wut di ko def di aar sama réew, xalaatuma woon lii lépp, mais dama ko def woon pour yéen, def ko pour sama yaay yi, def ko pour ñëpp ak xale yi. Message bi may joxe, xeex nan de, lii dal na ma de, mais Casamance googu sama classe boo xam ne sama doomu ndey la, fa la dëkk. Kon ñun ñëpp ay frère lan, ay doomu ndey lañ. Te jàmm ji may ñaan nag mooy yàlla na jàmm am Casamance, yàlla na jàmm am Sénégal. Li ma dal nii waa Casamance dama see kontaan de, ndax fa ma demoon la. Mais yéen samay naataangoo ngeen, samay frère ngeen, samay doomu ndey ngeen. Yàlla na jàmm yàgg si Sénégal, yàlla na Ousmane Sonko am ndam. Coupe bii nag bëgg naa ko jox Ousmane Sonko ni ko moo ko yelloo. Sa coupe a ngi nii, coupe d'Afrique baa ngi nii. Yow yàlla na koy yàgg te wér, Ousmane Sonko. Jërëjëf.
Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi. Fàttali que nous sommes en direct ba tey fii nga xam ne mooy ci esplanade stade Léopold Sédar Senghor. Loolu ngeen di dégg suñu ginnaaw ay pétard la, c'est juste pour fàttali que gars ñi ñoom ñu ngi ci préparatif ba léegi. Monsieur le maire, yow la ñu fekk si ci sa gox, mën nañu wax loolu, préparatif yi fan la toll, gan yi nga xam ne ñoo war a ñëw itam, ban taxawaay ngeen ci war a am exactement?
Merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ngeen dal ak jàmm fii ci commune Patte d'Oie. Mais aussi noonu lañ koy waxee à tous les militants et sympathisants de Ousmane Sonko wala de Pastef. Waajtaay wi nag gis nañ ko depuis dimanche, équipe yaa ngi fi commencé def montage bi. Gis nañ sympathisants yi aussi ak militants yi, engouement bi nga xamante ne en tout cas ñu ngi koy créer, ñëpp ko dundandoo. Gan yi aussi ñi ngi waaj di ñëw. Tey li ma mën a wax, waa Sédhiou ñi ngi woote, réserver nañ leen ay classes. Diaspora ñi ngi woote, mouvement Mojib, mouvement des femmes, war nañu indi plus de 2000 personnes. Ñoo ñëpp tey ci commune Patte d'Oie bii lañ leen war a dalal, ndax fi ñuy jógee dafa sori. Dañuy fanaan le vendredi, le samedi ñu ñëw ci meeting bi, bu jeexee ñu fanaan, le lendemain ñu soog a ñibbi. Kon on a du pain sur la planche. Voilà, mais ñi ngi ci waajtaay bu baax a baax, te ñi ngi ci war a ànd ak patriote yëpp. Patriote yëpp tamit ñu ngi ciy gunge. Incha Allahu rabbi, am nañ yaakaar ni dinañ ci génn, incha Allahu rabbi.
Exactement. Municipalité bi aussi, lan mooy taxawaayam ci bile bis?
Waaw, taxawaay bi, xam nga municipalité bi administration la. Lii ñuy def, parti politique moo koy def. Ñaar yi dafa dañ koy bëgg a boole, mais du benn. Parce que municipalité bi, tous les partis peut-être ñoo fa nekk. Ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ Pastef dañ fa nekk. Mais ñun en tant que maire nag, wax dëgg fa dañu jàpp ne ñun ñooy am gan muy premier ministre nekk président du parti Pastef. Ñu ngi koy waajtaay en tout cas suñu kéemtalaay kattan. Lépp loo xamante ne war nañ ko taxawee rek, ñu ngi ci ànd ceeg section communale bi. Parce que section communale bi, madame le ministre Maïmouna Dièye mooy coordonnatrice bi, moo ko jiite. Ñun ñi ñëpp ñu topp ci ginnaawam. Ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax a baax a baax, te moom it moo jiite jigéenu Pastef au niveau national. Kon tey moom it am na ci xew mi cër bu rëy a rëy rëy.
D'accord, kon ñu bàyyi la rek nga delluwaat ci liggéey bi. Fàttali que yéen a war a dalal gan yi nga xam ne ñoo war a bàyyi ko. Dama koy bamtuwaat itam, organisation bi naka la war a mën a demee exactement ba gan yi bu ñu ñëwee dinañu nekk ci état bu confortable laataa ñu yëkkati jotaay bi tamit?
Waaw, gan yi moom, pour seen ñëw, incha Allahu rabbi, on est prêt, surtout parce que wax dëgg fa am trois écoles élémentaires yi nga xam ne Patte d'Oie am na ko yëpp. Mu ngi ci suñu disponibilité te incha Allah daañu ko jox gan yi. Est-ce que dana doy nag? Loolu c'est une autre question, parce que wax dëgg fa am li ñuy xaar ci mbooloo, bu ñu ñëpp dinañ leen héberger, amuñ ci yaakaar, parce que mbooloo mi war a ñëw takku na lool. Moo tax lépp lu ñu ngi wax toute la population de Patte d'Oie, tous les sympathisants, képp koo xamante ni militant wu Pastef ga, loo mën a jël ci ay gan jëlal, parce que gan moom teral rek lañ ci xam. Te surtout ñu nekk ak ñoo xam ne say mbokk patriote lañ, ku mën a jël gan jëlal. Mais président Ousmane Sonko dafa woote le 8, section communale Patte d'Oie ne ko man le 7 laay woote avec un feu de joie, un terra feu de joie. Mu nekk le vendredi incha Allah. Boobu ñi ciy invité tout le monde. War na am démonstration de force boo xamante ni tey mooy nekk avant première bi incha Allahu rabbi. Vendredi li war a xew fii mooy wane li war a xew samedi. Te incha Allahu rabbi ñu ngi ciy invité tout le monde, tout le département de Dakar, tous les régions du Sénégal, tous les départements du Sénégal, ñu ngi leen ciy invité incha Allah. Te incha Allah ku ñëw fii vendredi di nga xam ne li war a am samedi lu exceptionnel lay doon. Mu amaat benn kàddu moo ci bu ma ci sànni.
Très rapidement rek.
Ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, topp ñu keneen. Liñ bëgg a wax nag mooy incha Allah xamaguñ lu muy wax, waaye ñun lu mu wax, man en tout cas Abdoulaye Ka, man lu mu wax, direction bu mu joxe, man fa laay jublu incha Allahu rabbi. Lu mu wax loolu laay topp. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jaajëf, on se donne rendez-vous suba incha Allah.
War a réaliser ba pare dem. Bu ñu waxee dama liggéey, dama war a liggéey ba réaliser def d'ici 2 mois laay commencé.
Ayca, kon mi ngi noonu mbokk internet 313 digital, jaajëfal na leen bu baax a baax comme nun ko.